Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, asalaamu aleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi fi teew, jiital ci suñu soppe, suñu xarit, suñu sëriñ, sëñ Habib Sy Dabakh yi fi teewal xalif général di Tidiane, kilifa yi fi teew yépp, muy président tribunaux yi, président cour d'appel, président tribunal grande instance de Dakar, monsieur le bâtonnier ak président union des magistrats, ñi nga xam ne dañoo bokk ci sama gouvernement yi te teew fi, autorité politique yi fi teew it, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi ngi nuyu ñëpp. Di fi teew ci tur yu bari, teew fi d'abord ci turu son excellence monsieur le président de la république, nga xam ne barkaati démb mercredi ci conseil des ministres bi laa jot xibaar bi, def ko benn note, yégal ko ko, mu dakkal conseil bi, annoncé ko gouvernement bi, ñu defal ko ñaan. Loolu day wone fi ko maître Khoureychi Ba tolloon. Xam naa bu mbir yi gënee dal, dina ñëw personnellement andi njaalam ci kër ga, incha allah. Ñëw fii ci sama tur ak turu gouvernement bi ma jiite yépp, ndax Cheikh Khoureychi Ba mën naa wax ni membre la woon informel ci gouvernement bi, ndax képp kuy siège ci table conseil des ministres gënoo yelloo Cheikh Khoureychi Ba waroon faa teew, waroon faa siège, ndax taxawaayam ci yoon bi ñu jaar ba yegg si fii. Di teew fii ci turu kuréel gi nga xam ne moom la ñu jiite ci wàllu politique, muy parti Pastef. Cheikh Khoureychi de musul jël carte parti bi, waaye jàpp naa ne amul kenn ku yor carte parti bi jëfal parti bi lu raw li ko Cheikh Khoureychi defal. Kon tey mun naa ne parti bi it moo ñàkk lu rëy rëy, moom ak mbooleem seen ñi mu àndaloon ci bokk liggéey gi te teew suñu wet, muy suñuy avocat. Ma leen di delloo njukkal une fois de plus. Di fi teew it, mun naa wax ci turu peuple Sénégal bi yépp nag, ndax Cheikh Khoureychi avocat la woon. Avocat nag day féete mbir, dina am mu am pàcc bu mu àndal di ko défendre wala di ko xeexal, waaye ànd ak loolu ji gëw ma ni Cheikh Khoureychi Ba amoon na noon fii ci Sénégal, ndax dimension am, ndax capacité am ci jël hauteur, ndax humilité am. Kon tey bu demee, gëm naa ni mbooleem seen Sénégal, ku mu àndaloon ak ku mu àndalul ci ay dossier, yaa ngi koy naqarlu, yaa ngi yéeg métit bi, yaa ngi koy jaale waa kër gi. Ci turu ñooñ ñëpp lañ fi teew ngir andil njaboot gi suñu njaal, donte mun nañ koo jaale suñu bopp. Sànq biñ nekkee ci biir, kenn ci doomam fàttali na sama diggante ak Cheikh Khoureychi, waaye am na lu bari lu mu ci réere, ndax daan nañ toog ba xaaju guddi ci jamono yi mu gën a méttee, mu rocceeku moom dong ñëw fëgg sama kër, te oto sax daanu ko yor, tànkam lay doxee këram ba kër ga. Loolu defe naa weesu na taxawaayu avocat ci ñewante gu mu amoon, ñëw nemmeeku kër gi, seet ndax lépp ngi ci jàmm, ñëw seet njaboot gi. Kon kooku mun naa ne mag la woon ci ñun, ñu jàppee ko comme mag bu ñu bokkal ndey ak baay. Kon jaal gi du gudd, dañ koy delloosi ci li nga xam ne mooy aadaw njaale, mooy ñaanal ko. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yaatal bàmmeelam, boole ko ci boroom këru barzaq yu yaatu yi, mu jàkkaarloo ak këram ca aljana. Yal na Yàlla may njaboot gi xolu muñ te gën leen juboole nag ci gannaawam, ndax ku fi jóge ku ne lay sa mbëbët mooy njaboot gi Yàlla dëppal leen ba ñu gën a juboo. Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla na ñu yéex a fayante lii, ndax lu mënul ñàkk la ci képp kuy dund, waaye li yéene ñépp mooy mu doon lu yéex a ñëw. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñépp. Demu Cheikh Khoureychi nag dafa am luñ ci war a jàngat muy lu am solo, mooy kenn ku ne ci ñun war na góorgóorlu ba di fàttaliku ñi nga xam ne duñu fàttali mukk seen bopp. Ndax Cheikh Khoureychi ci dignité ak ci pudeur dafa di koo xam ne fu waay soxla mu teew, waaye du wax kenn ay yitteem. Ndax dem na ba tëdd hôpital ba sonn fa, te ñun ñi ñëpp kenn yëgu ko, ba ci mbokk avocat yi. Mu sonnee ba sonn la soxnaam jël téléphone am woo sama soxna ne ñu lii moo fi xew. Am na ñu Yàlla bindee noonu, dañ fiy nekkal ñépp waaye duñu bugg kenn xamal leen. Ñu war di góorgóorlu nag di fàttaliku ñooñu. Ils sont toujours présents pour tout le monde, mais bugguñu kenn yéeg seeni jafe-jafe. Yàlla ñu ko Yàlla yërëmal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf monsieur le Premier ministre. Imam Mouhamadou, au nom de la famille, c'est la dernière prise de parole.
Alhamdulillahi waliyil muttaqin wa huwa allazi yatawalla salihin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa baad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant Yàlla ci teew bi ñu teew, fas yéene yëkkati kàddu ci turu mbooleem njaboot gi, ndax Yàlla ñu ci boole. Mu nekkoon suñu baay, nekkoon suñu nijaay, ndax mook suñu baay bi ñu jur ñoo bokk ndey. Ci ndigalu kilifa famille bi ki ci mag tey muy Souleymane Ba, Yàlla jaarale ko tamit ci rakkam Lamine Ba, ñu jox ñu ndigal ñoog seeni mbokk yi ñu bokkal kër baay, seeni mbokk yi ñu bokkal kër ndey, ka ca mag tey di soxna Alimatu Sarr, madame Ndiaye. Ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci jox gi ñu jox li nga xam ni moo ko moom, waaye delluwaat di ko sant di ko gërëm ci jël gi mu jël li mu moom. Walillahi ma ata wa ma axad. Du naqar, wolof tiis la koy woowee, ndax ku gëm Yàlla lu mu la teg da nga koy nangu te sant ko ala kulli xaal. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax subhanahu wa taala. Li ñu jàngal ci diine nag mooy Yàlla lu mu la defal am na fu mu ko jaarale. Moo tax Sayyidina Muhammad jàngal lu ñu ne